De l'homosexualité ba mu bokkoon sax ci ay promesses électorales am, dañu bëgg mu jublu ci nu mu gën a gaawee.
Démb bi ma leen seetaanee, surtout moment bi nga xam ne Oustaz Makhtar Sarr jël na kàddu, lu Sénégalais yépp xamoon mais xamee wuñ ko ni mu ko waxee. Maanaam ñun waa Sénégal, te loolu Karim Xrum Xax laa njëkk a dégg mu koy wax ne mbirum homosexualité, en tout cas criminalisation bi, Ousmane Sonko demu ci ba jeex. Démb Oustaz Makhtar Sarr, boo ko dégloo mu wax, dafa indi chronologie des faits, maanaam mbir yi fa mu tàmbalee. Mu wax ne li nga xamante ni mooy xaatim gi nga xam ne kilifa diine yi dañ koo signé woon sans réserve, Ousmane Sonko ba mu ñëwee di koo signé, da koo signé avec réserve. Dafa lim tur, dane Baye Maax yi, sëñ Mouhamadul Mansour, sëñ Muntaxa ak mbooleem xalif généraux, kayit ga bañ leen ko joxee, bataaxal ga, daanaka dañoo gëmm signé ne pare nañ ci nag, lépp luñ leen ci woo ñu sóobu ca. Ousmane ba ñu demee ci moom dafa signé avec réserve, naan bés bu ngeen demee ba tollu ca, bu ngeen ma woowee dinaa leen ci yokk ay xalaat. Ah, ñu dem ba tollu ca. Ababacar Mbuub ma nekkoon coordonnateur ba ca jamono jooju topp ci ginnaaw ma daawaa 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 daaw bay bëgg a dee. Lu jiiti loolu, xam nga rappel des faits dafa am solo. Régime bi ñu doon tam dëmm fii ne ñoom ñoo fiy dooleel, ñoo yor agenda góor jigéen, muy régime Macky Sall. Moo ne de député Macky Sall yi, député Macky Sall yi ñoom defoon nañ proposition de loi ba mbiri si la Ami Ndiaye ñibbi fu mu bokk dabbaliwaat na ko. Maanaam ñun ñañ ñun daal dafa mel ni ñun dañoo am luñ takkoon suñu bëti sëlëm ñu mais genre lënd. Maanaam comment se fait-il daal? Parce que il faut ma boole ci sama bopp, ñun ñu gëmoon ne Macky Sall dafa bëgg dooleel góor jigéen ñi, alors que ay député am sax jotoon nañ koo dugal ñoom projet de loi boobu. Ñii seeni député boobu ak léegi yéeyuñu ci, yàbbiwuñu ci. Ñun ñu gëmloo ñu ne ñii ñoo doon xeex góor jigéen ñi la ñoo ko daganaloon. Ñun nan la ñu mbir moomu échappé? Man ba léegi damaa jaaxal.
Dara du ci dëgg.
Macky Sall taxaw ne moom fekk mu ngi fi loolu du fi amee.
Du fi am clairement.
Kee taxaw signé ak réserve, ñun ñu gëm ki signé ak réserve ne moom mooy xeex góor jigéen, ki taxaw ne du fi amee kooku mooy dooleel góor jigéen. Maanaam Ousmane Sonko moo signé avec réserve. Macky Sall moom daanaka jëmmam ak xëtëram ak léppam la joxe woon ne du fi amee.
Ne du fi am.
Ñun ñu gëm Ousmane Sonko ne moom mooy xeex góor jigéen, ne Macky Sall mooy dooleel góor jigéen. Loolu nan la ñu échappé?
Noonu lañ ko Législative yi noonu lañ ko
loolu jaaxal na ma lool waay.
Mais loolu waa sàmm jikko yi am nañ ci responsabilité Bu rëy.
Responsabilité bu mag.
Parce que dañu nekkoon ci seen
Parce que moment bii ñu expliqué lii. Am na moment bu ko gënoon a Gënoon a jaadu ñu expliqué ñu lii, mais du ñu bàyyi ba.
propice.
Non Ndiaga, man baal naa la. Xam nga lu tax ma baal leen?
Waaw.
Ndiaga, waa sàmm jikko yi ay nit lañ. Damaa jàpp li dal Karim Xrum Xàq dal ñeneen ak ñeneen ci Ousmane Sonko moo leen dal. Dañ leen doon nax. Xam nga nit mën nañ trompé wu de bonne foi. Man damaa jàpp ne seen sortie démb bi, sortie bu ànd ak naqar la ak réccu gu bëri. Te jàpp naa ne kañu foogoon ne mooy waaja comme sénégalais yu bëri, moo dul waaja rek. Ñoom amoon nañ ci yaakaar ne lëkkaloog ñii mën na leen a jox gain de cause ci combat bi ñuy mëne, alors que dem nañ ba ci biir xam ne dañoo jum. Man fenn rek laa leen mere, mooy keroog ba nit ñi jénnee di def marche bi, yéen a ngi koy fàttali, ngor bi jëm na le, ñu dem naan dañuy taseeg Ayib Dafeek, dañuy waxtaan ak dañuy nàngam.
Dëgg la.
Alors que nit ki mënoo waxtaan ak moom, waxtaataat ak moom, waxtaanaan ba mu laaj la nguur nga jox ko nguur, mu laaj la assemblée nga jox ko majorité assemblée, ngay wëlbatiku di waxtaanaat ak moom lan lu dul da ngeen a waroon demen ci jëf. Léegi nag boobu ba léegi ñoom Ayib Daffé ñu ngi traîner. Ñoom joxe nañ ultimatum le 8. Le 8 soriwul, nañ tëji suñuy gët déglu ba xam le 8 ban taxawaay lañ ci am. Parce que ku mel ni man Oustaz Makhtar Sarr damaa mës di wax ne gëw ma ne dina ànd ak ñii ci lu dul dëgg. Dafa dañ koy nax wala leneen am ci. Waaye xam naa ne bés bu ay bëtam xippee moom, xam naa ne moo leen gën a dëgër bopp ñoom ñii. Parce que souvent ñoom dañuy jàpp ne ñoo gën a metti nit ñi, ñoo gën a dëgër. Mais ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr, xam naa ne bés bu jàmmaarloo jotee rek ci jëm ci criminaliser góor jigéen ñi, dina ci dem ba jeex.
Mais nag Ahmed, il faut aussi reconnaître que ñoom ànd sàmm jikko yi itam seen xaar bi dafa yàgg parce que.
Moom laa lay wax, bi ñuy toogee ci nguur rek, man xaar boobu laa wax, bi ñuy toogee ci nguur nit ñi di marche ak yooyu, ñu naan dañuy dem waxtaan.
Oui, seen xaar bi.
Waxtaan boobu laa gis ne amut ci woon yoon, parce que mbirum criminaliser góor jigéen moom lépp luñ ci war a wax, wax nañ ko ci.
C'est une dette en quelque sorte.
Vraiment waa ji jël promesse, non seulement promesse la en tant que nit ak nit, mais promesse de campagne nga baataree ko campagne présidentielle ba jot Ñu wax nga ne non, il faut nga am majorité assemblée, demaat di campagne pour am majorité assemblée pour mën a dugal yenn loi yi bokk na ci criminalisation góor jigéen ñi. Nga toog léegi léegi mu mat daanaka 2 at, ba léegi waxoo lu ci jëm. Man xaar boobu ñu leen xaar nag, moom laa mënul woon comprendre lu tax ñu leen koy may.
En tout cas, Ndiaga, mettre nañu l'État devant wala face à ses responsabilités. Le 8 avril mooy ultimatum bi mujj. Ultimatum nag moom.
Ñoo ngi Ñoo ngi ànd ak ñoom ci combat bi, ndax combat bu noble la, combat boo xam ni vraiment dina dimbali ëllëg suñu njaboot, mais dina dimbali société bi.
mooy fii la nu mën a yem.
Di jaajëfal bu baax. Démb rek maak Babacar Mbuub ñoo ngi déggante par WhatsApp. Kii nu mu tuddati, Babacar Mbuub, voilà, ñoo ngi déggante par WhatsApp bu baax a baax. Di gis nga, boo gisee sànq ma wax Ahmed ni ko mbir mi, gis nga ni Serigne Mountakha signé, xalifa généraux yëpp signé. Bu ko Macky Sall signé woon par réserve, àdduna bi yëpp yëg ni par réserve la ko signé.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Foofu laa leen dul baal.
Waaw, loolu dëgg la.
Su ma amoon sañ-sañ ni du ma leen baal.
Loolu dëgg la.
Foofu laa leen dul baal mooy am na ñoo xam ne tey buñ ko signé woon par réserve, buñ dee marche yooyu ñu defoon, marche yooyu dañ ciy boole di ñaxtu lu tax diw signé ko par réserve. Mais waxoo ni diw ci jamono jooju nit ñi di tam régime bi fi nekkoon nii dañoo yor agenda góor jigéen, te yow mosoo wax ni diw da koo signé par réserve, lu dul bi nga xamee ni dem na au pouvoir, ngeen déposé lu ëpp ñaari yoon projet de loi bi pour ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu bañ, ngay soog a wax ni dañ ko nu mu tëddati, dañoo déposé, nu mu tëddati, diw da koo signé woon par réserve. Je pense que bokk na ci ñi tromper Sénégalais yi. Ñaareel bi moom mooy démb ci Assemblée nationale am na député bu wax ni ñun ñoo waxoon ni bu ñu nekkee bu ñu gañee Assemblée nationale, dañuy voter pour criminaliser wàllum góor jigéen. Lu ñuy xaar ak kan moo leen tee ñu voter ko? Gis nga la ma waxoon, defe naa ni Babacar Mbuub laa ko waxoon, parce que moom laa gën a miin ci gars yi ak keneen ki sant Mbuub. Gis nga li may wax ni, gis nga jamono ji ñuy xeex wàllum góor jigéen, même ñoom ñu doon xeex xeex noble bi sax dañ leen a utiliser, te ñoom yëguñu ni utiliser nañ leen, parce que dañoo jëloon ay religieux dugal leen ci seen biir xeex boobu, ñuy porter combat boobu ci ay xaddis ak ay aaya alxuraan. Tey ji nii Sàmm Jikko Yi tey bu doon defaat déclaration wala muy def marche wala muy def conférence de presse, bëri na oustaz yoo fa doon gis, gisatoo leen fa, parce que seen problème réglé nañ ko ba pare. Escalier la ñu defoon Sàmm Jikko Ji ba yéegee ko au pouvoir. Parti bi nga xam ne moo nekkoon opposition, bu Sàmm Jikko Ji daan def manifestation, militant mi yëpp dañ daan ñëw jàppale Sàmm Jikko Ji. Politique politiser affaire bi, seeni responsable politique ñëw jël fa ay discours, ma ne pouvoir ñi nekkoon au pouvoir ni dañoo yor agenda góor jigéen, ñu utiliser foofu Sàmm Jikko Ji. Mais bis li Ahmed di wax ni bi Sàmm Jikko Ji xëppee, bu mu xëppee te waruñu woon a nelaw, maanaam nelaw moom moo warul woon ba xëppi di ci am. Moom mooy ñi fi nekk au pouvoir, 2 ans après ñu lànk ni duñu signé, duñu yóbbu, duñu criminaliser wàllum góor jigéen. Moom mooy fii ak le 8 mënuñu koo criminaliser.